Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barki Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki daaraay As-Samadiyya, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi kilifa ak jataay bi, Sëriñ Abdou Samad Mbakke, moom Sëriñ Chouaïbou, moom Cheikhul Khadim, di ko ziyaar, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko te defal ko ak wér, kàttanal ko ba yéene yi yu sell yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa, mu defe ko ni mu ko bëgg. Noonu lañ koy ñaanale njabootuk sëriñ bi ñi ci biir daara ji yëpp ak bokki taalibe yëpp. Kon mel ni bokk yi, ni ko ba daara ji baaxoo defee, muy daara As-Samadiyya, di waxtaane sëriñ bi, di waxtaane dundam gu sell googu nga xam ne léppam sunu njariñ la, sëriñ, sunu njariñul àdduna ak sunu njariñul àllaaxira. Waaye bu ñu nee sëriñ bi, mbooleem njabootuk sëriñ bi tàbbi nañ ci biir, muy doomam yi ak taalibeem yi. Xam ngeen ne ni ko daara ji baaxoo di waxtaane mag ñi ànd ak sëriñ bi, waaye nag rawatina mag moo xam ne dañoo dëkkmal bisam, ñu dem jëli kenn ci ak njabootam fas yéene ko waxtaane. Xam ngeen ne ñi ngi waajal màggaluk Sëriñ Siré Lo Sanusi, mu dëppook altine bii di ñëw incha allah, dëppoo itam ak màggal ak Sëriñ Chouaïbou gi, ñu bokk benn bis, ñu di ko màggale foofu ci Sanna. Sëriñ Siré Lo Sanna, yaakaar naa kenn ku nekk dégg na turam ak ngan gu rëy ga ko Sëriñ Tuubaa may bi mu jógee ci géej gi. Tey jii nag incha allah ñu fas ko yéene waxtaane ci daara As-Samadiyya, fas ci yéene ànd ak kenn ci njabootam, muy Sëriñ Abdourahman Lo. Sëriñ Abdourahman Lo di kenn ci njabootuk Sëriñ Siré Lo, moom lañ fas yéene àndal waxtaan wi. Kon Sëriñ Abdourahman, bu fekkee jàpp ni nga rek, bismillah, mën ngaa dugg présenté wu rek, bu ko defee nuyoog mbooloo mi, ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi incha allah. Sëñ Abdourahman, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin basiran wa nasiran wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki daara As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, di jël nuyoo boobu di ci jiital Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne mooy jawriñi daara ji, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko lool, ak njabootu Cheikh Abdou Serigne Souhaïbou yëpp. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ñoom itam ci bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Souhaïbou te mu dëppoo ak bisub Serigne Siré Lo. Ñu di la nuyu bu baax Serigne Mbaye, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen balaax bu baax, di siyaara xalifab Serigne Siré Lo muy Serigne Serif Lo ak mboolem ay rakkam, te buñ ca tuddee Serigne Moustapha Bassir Lo ak ku mel ne Serigne Cheikh Lo, mu yóbbaale ñi ci des yëpp. Di siyaare it Serigne Khadim Lo bu njaareem bi nga xam ne mooy doomi Serigne Massam Lo, moom Serigne Lo ma Daaray Kaamil, moom Serigne Daam Isa, ñu bokk ak Serigne Siré lépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di si nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji. Ak ni nga ko waxee rek, xam naa danañ ci jéem a nab nabi, waaye ñu présenté suñu bopp ngir ñu xam ne kon lii moo tax rek ñu yi ci nab nabi. Mooy Abdourahmane Lo bi ñu wax ak yéen, ku ñu wax Serigne Ale Lo, ñu gën koo xam ci Serigne Ale Jëbu Lo, mooy waajuram. Serigne Ale Jëbu nag Modou Maxtaar a ko jur Lo, Serigne Modou Maxtaar, Serigne Mor Fademba, Serigne Mor Fademba Gaydeel. Kon wet googu mooy sama wetu baay. Wetu nday jiit di soxna Faati Madou Seyib Lo, moom Serigne Madou Seyib, moom Serigne Siré Fa Kodde, moom Madou, moom Siré Xuja Kumba, Siré Xuja Kumba Gaydeel ak Balla Xuja Dramé mi maami Serigne Siré ñoo bokk benn baay. Kon loolu moo tax Serigne Siré am ci ñun càllal ak maam.
Ndax mook sunu maam ñoo bokk benn baay. Nu yaroo itam ci Ndaamu Moor, Ndaamu Moor ak Sànnoosi it nekk yenn tool, nekk benn dig koo xam ne nii 2 kilomètre la mbaa du ko ëpp lu bari. Ñu yaroo diggante Ndaam ak Sànn ba Yàlla dogal ñu toll fii, ñu am ci it ak bëgg. Yàlla dogal liñ ci xam ak néew it ñu yéene ko jullit ñëpp, loolu tax ñu bëgg cee dugg, Sëriñ Mbay.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Abdourahmane ci nuyoo bu tedd bu am solo boobu ak présentation bu jotal boobu. Kon yaakaar naa waa daara ji yëpp xam nañ ki ñu fas yéene àndal jataay bi mooy kan. Kon Sëriñ Abdourahmane, dañoo bëggantey nga dikkal nu ci Sëriñ Siré Lo. Kan mooy Sëriñ Siré Lo? Waxeen la sax wala aw laajeen la ne ñoom dunu ñu ne xam, waaye lu ñu mën a jàngate ci seen dund googu mën ko cee nafar, mën koo jariñoo. Waaye nag taqoo gi ñu taqoo ak Sëriñ Tuubaa ak taqal gi leen Sëriñ Tuubaa taqal ba tey ñu yor barke boo xam ne fu nekk rek ña ngi leen fay dégg, ndax Sëñ Fallu dadaa wax ne koo taqal mu taqal la. Kon ba nu bëgg na xam kan mooy Sëriñ Siré Lo ci aw askanam ak feeñ jamonoom, am njàngam, ba ci ñi taxaw ab yaram ak digganteem ak Sëñ Tuubaa nag, ndax yaakaar naa Sëñ Siré Lo am na tawféexi teel a jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne Mbàkke Kajoor la jébbaloo ci sëñ bi, dem na Gànnaar, dem na Jolof, Njaaréem, Sannoosi, Daru Salaam, fépp. Kon Sëñ Abdourahmane, nu bëgg nga dikkal nu ci sunu jàmbaar jooju, kan mooy Sëriñ Siré Lo? Sëñ Daam Abdourahmane la, yow la waa daara ji di teewlu.
Jërëjëf Sëriñ Mbay, ni nga ko waxee rek, Sëriñ Siré mën nañ cee am luñ ci xam, waaye nag bari na ca loo xam ne nii Yàlla akub yonentam moo ko xam ak Sëriñ Tuubaa ma nga xam ne nii tànnoon na ko. Noonu nag liñ ciy gis rek day mel ne sandax bu daar ci guru guy fam daar rek la cay gis. Kon dañuy wax ne Sëriñ Siré buñ ko bëggee xool gan càlla la, mooy ku ne xam na ne askanu Looyeen askan la woo xam ne day dem ba ca Fatimata bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci kaw jaar googu muy dem ca moom mooy Sëriñ Siré ku ñuy wax Mayib Siré ko jur. Mayib Siré, Siré Buri Sàmb ko jur. Siré Buri Sàmb, Balla Xuja Dramé, Balla Xuja Dramé, Ale Sene Bagay, Ale Sene Bagay, Demba Maxtaar, Demba Maxtaar, Maxtaarum Daam, Maxtaarum Daam, Daam Isa. Daam Isa nag moo jur Omarum Daam ak Maxtaarum Daam. Omarum Daam mooy ki desoon Louga, doonte sanc ko ba tax ñu naan Louga loo it, Omarum Daam moo nekkoon Louga ba tax tey ñuy wax Louga loo. Moo ak Maxtaarum Daam nag ñoo bokk ndey ak baay. Maxtaarum Daam it mooy Ndaam, waaye Daam Isa mii seen baay moo jëkk a indi turu Ndaam. Ci turu Daam Isa woowu ci lañ indee combañ yi teg ko ci deel gi muy Ndaam. La ko waral it baayam Aboubacar, ñu daan ko wax Mbabuk, moo jëkk a sanc dëkk ci Ngumba, tudde ko Mbabuk, dëkk ba gent. Daam Isa door a sanc siwaat Ndaam, tudde ko Daam wala Kër Daam wala sancub Daam, ba mujj mu ne nañ ko tasxiir, te mooy def ko lu mel ne li ñuy wax bool ak as mbool, ñu def ko Ndaam, waaye turu Daam bi rek moo fa nekkoon. Loola nag moo tax Daam Isa moomu nag moo jur Demba, mooy moom laa wax ne moom Daam Isa mooy maamam, ndax moo jur Omarum Daam ak Maxtaarum Daam. Maxtaarum Daam moom mooy ki nga xam ne moo nekkoon Ndaam, Omar nekk Louga. Te buñ ñëwee nag ci Aale Sene Bagay moomu nga xam ne mooy Aale Demba, ndax ñii dañ koy wax Aale Demba ngir Demba Maxtaar mi ko jur, ñii di ko wax Aale Sene Bagay ngir Sene Bagay mi ko jur. Kon ñaar yëpp ay turam la, Aale Sene Bagay ak Aale Demba yëpp ay turam lañ. Waaye nag Aale Demba ak Njaay Demba ak Mbargu Demba ak Njuga Demba ñoo bokk ndey ak baay. Njaay Demba nag mooy taaw, mooy mag, moom la ñuy wax Aram Lo, Bëkkëre ak Daramaan Aram Lo. Nga xam ne maanaam Njaay Demba moo jur Daramaan Wele, mu jur Bëkkëri Wele, mu jur Fawade Wele, mu jur Alaaji Malik, Alaaji Malik Si moom Njaay Demba.
Waaye Mbargu Demba it moo jur Balla Mbargu, mu jur Daam Buri Sàmb, mu jur Salilo, mu jur Anta Salikan, mu jur Maam Mor Anta Sali. Waaye Njuga Demba it moo jur Matar Njuga, mu jur Masamba Soxna, mu jur Marun Awa Jama, mu jur Sëriñ Ndaam Abdourahman. Kon damay wax ne kon Sëriñ Siré, Sëriñ Ndaam Abdourahman, maam Alaaji Malik, Sëriñ Touba, seen ñeenti maam yooyu ñoo bokk ndey ak baay. Kon ku sant Mbàkke rek bokk nga ak Sëriñ Siré, waaye ku sant Si bokk nga ak Sëriñ Siré. Kon loolu mooy mbokk gi nga xam ne dox na ci diggante boobu, nga xam ne Mbàkke Mbàkke yaa ngi ci, ñi sant Si ngi ci. Xëy na sax buñ ko toppee dina gën a sori, ndax ñëppaa ngi ci biir, ndax Njaasaan a ngi ci, ñeneen nit ñi ngi ci biir, ba ci lébu yi ak yeneen yëpp danañ génn ci biir càllale googu. Waaye bu ñuy waxtaane màggal gi daa bokkul ak waxtaane siira ba muy cosaan la. Waaw, dañuy waxtaane li nga xam ne mooy jaar-jaaram, waaye cosaan la moom buñ ko dee waxtaane dañuy dugg ci askan wa, ndax Balla Xuja Dramé miy maamam ak Maxtaar Xuja Dramé ak Mbargaan Xuja Dramé ñoo bokk ndey ak baay. Maxtaar Xuja Dramé mooy taawub Aala Sene Bagay. Maxtaar Xuja Dramé moo jur Njaay Ummi Maroon, mu jur Galo Yaasin Mboore ak Njàng Yaasin Mboore. Buñ ko toppee aw askanam a ngi ci biir. Waaye Mbargaan Xuja Dramé matey moo jur Mbargaan Xuja Dramé mu jur Daam Marème, mu jur Ale Fati ak ñeneen ak ñeneen. Kër daam ci lañ soqi ko ci Mbargaan, waaw. Waaye Mbargu Demba nag moom mooy maami Njuga. Boo xoolee tey ni ma ko waxee rek ci Maxtaar Xuja Dramé ak Balla Xuja Dramé, Balla Xuja Dramé Siré Buri Sàmb Mayib Siré mu jur Sëriñ Siré. Kon fànn boobu foofu lay jaare. Kon loolu mooy askan woowu. May jéggulu ci audio bi, xaw naa gudd tuuti ndax fi ma duggoon rek la. Waaye nag Sëriñ Siré ma ngi gane àdduna 1846 ca Sànnoosi. Bi mu ganee 1846 ca Sànnoosi, ñu tuddee ko Nazir, di tur woo xam ne dafa bokk ci turi yonent bi. Tur woowu la ko waajuram tuddee. Mu am 6 at, waajuram dalal ko jàng ba mu jàng alxuraan, jaar ci daara yi looyeen yu bari. Ndax xam ngeen ne Sànnoosi, Demba Binta mi ko sanc ci ñiy jëkk a sos daara ci Sénégal ci la bokk. Moom Demba Binta jàngal nañu bari, am Samba Caam ak ñu baree bari jaar nañ ci daara yi Demba Binta. Waaye foofa mu nekkoon ëttu daara, sëñ Siré fa la jànge ba man alxuraan, jànge fa xam-xam, man lool xam-xam. Waaye Yàlla woon ko leeru Sëriñ Touba lu jiitu muy dem ci géej gi, mu dem Njaareem jébbalu ci Sëriñ Touba. Sëriñ Touba it ñëw ne Sànnoosi lu jiitu muy jóge ci géej gi, jëkkoon na faa ñëw, mu jébbalu ci Sëriñ Touba. Nekkoon it ku am pas-pas ba toppatoo woon jébbal googu, toppatoo woon ko, waaye nekkoon sànna. Waaye nag Yàlla nattu woon ko, bariwul woon yëngu-yëngub àdduna, bariwul woon alali àdduna. Waaye itam xeeboon nañu bari ci seen lislaam ba tax mu bëggoon a wéetal Yàlla ngir jaamu Yàlla. Moo taxoon it mu jël këram dem ba génn Sànnoosi gu jëkk gi, dem ba ca xurwa mu def fa kër. Kër gam fa defoon it boobu bari lewul woon, soxnaa ma fa nekkoon ak i doomam ak benn jawriñam ku ñu wax Sëñ Maajoor Njaay, mu nekk foofu ca xurwa. Ñi ci des nga xam ne ñoom la bokkal baay nekk ci biir li nga xam ne moom la ñuy wax Sànnoosi ba tey, muy benn dëkk. Waaye nag daandoon na leen lu toll ci 200 mètre mbaa 3. Bi mu ko defee foofa la nekk di jaamu Yàlla, yore soxnaam, am ak njaboot. Ka ca jëkk mooy Sëriñ Saïd, waaye amoon na Sëriñ Sarif, amoon na Sëriñ Muhammadul Arif, moo daan dawalal Sëriñ Cheikh Mbacke. Amoon na Sëriñ Muhammadul Rais, ku ne xam ne ko ci njaareem ci daaray Kaamil. Amoon na Sëriñ Muhammadul Basir, moo nekkoon ilimaani Daarul Xuddus, mu di ko wax Basiru Caara, moo jur Moustapha Basiru Lo mi ak Sëriñ Sarif mi xalifa bi tey. Amoon na it ku ñu wax Sëriñ Abdourahman, waaye kooka nag njaareem la nelawe, donte fanam guddul lool. Waaye amoon na Seex Roqaya, mu teel a nelaw lool moom itam. Wàllu soxna yi, amoon na soxna Marème Lo, bi mu nekkee ci yéen Jolof it am na fa ku ñu wax soxna Ñang Jolof.
Waaye amoon na soxna Aminta Lo ak soxna Nafisatu, mooy ki ci mujjoon a nekk. Muy soxna Nafisatu moom mooy ki ci mujjoon ci soxna ci doomam yu jigéen yi fi desoon. Loolu mooy njabootu Serigne Siré. Serigne Siré nag nekkoon ku gëm Yàlla ni ma ko waxee léegi, nekkoon ku nangoo jaamu Yàlla, waaye nekkoon kuy wéetal Yàlla, nekkoon itam ku bari woon ay kéemaan. Léegi nag Yàlla dogal sëriñ bi ci boppam, Sëriñ Tuubaa, bi mu jegee ci géej gi, bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi ci 1902, ci la sëriñ bi jóge ci géej gi. Le 11 novembre la jóge ci géej gi, waaye ñëw Ndar. Bi mu dikkee Ndar, koor googu yi nga xam ne moom la jëkk a fekk ca Ndar, benn fanub talaata la woon. Waaye foofa la gonte nag ca Ndar ci koor ga, foofa mu gonte Ndar, daal di ñëw Louga. Bi mu ñëwee Louga am fa àllarba, alxames, àjjuma, mu gonte fa daal di fanaan yi bari jàmm Siise. Booba góor Yàlla gu mag moo fa nekk, ñu naan ko Sëriñ Jula Siise. Mu daal dikk bari jàmm dal ak Sëriñ Jula Siise. Ba mu fa xëyee nag la daal di xëyee foofa ci gaaw bi di 5 fan ca koor ga, mu war fasu Sëriñ Amar Sàmb ci yoor yoor. Mu jaar nag ci mag ñu bari, daa jaar na ñaax, jaar na yeneen fu bari, waaye daal di jëkk a dikk it bi mu ñëwee foofu ci Sànnusi, jaar ci magi Sëriñ Siré ju ñuy wax Demba Binta. Bi mu dikkee ba egsi ca moom, ci la ko laaje Daam Farimata, Daam Farimata ci la ko laaje ne ko: "Ana kër Siré?" Mu ne ko: "Kër Siré de moo nekk nee nii bale ngay séen." Mu ne ko: "Baax na." Ba mu koy won gannaaw nag la ko laaj ne ko: "Yow ay kan?" Mu ne ko: "Moodu Mbàkke." Mu ne ko: "Yow Moodu Mbàkke mi nga xam ne foo jëm mbooloo mi topp la, te dégg naa tubaab bi lool moo yow la yóbbu woon ba delloo si la." Mu ne: "Waaw, noonu la." Mu ne ko: "Siré kat doole ji bariwul, kër ga ràpp na, te yow mii mënoo dal fu këram ràpp, mënoo dal fu amul doole, ndax lii la topp képp, bu demee ci Siré dina jaaxle. Ma bëggoon nga dal fii ci kër gi, Siré fekk la fi, lépp mën la fi fekk." Mu ne ko: "Waaye Siré kër ga ràpp na, waaye xol bu ràpput, xol bu bees teq la yor, xol bu sàccatu la yor." Daal di dàq fasam wu fekk bàyyi ma Sàmba Gëm mu tëdd ci kàddu gu mag gi ci Sànnusi. Mu laaj ko, bàyyi ma Sàmba Gëm a jiitu daw ànd ak moom dugg ci kër gi ne: "Sëñ Siré, am na ku kaalaw ba bët yi di feeñ, mu war a fas te mbooloo topp na ca gannaawam te mu ngi ñëw." Sëñ Siré daw dajeeg moom ci ëtt bi. Sëñ Siré daal di daanu ba muy ñetti yoon ci suuf, daanu ñetti yoon, daanu jógaat, daanu jógaat ba muy ñetti yoon, mu raam egg si tolloog moom, ne ko: "Wàccal fii." Wan ko gannaaw sëgg, bëggoon mu boot ko. Sëriñ bi ne ko du ko jar, daal ne cëpp tànkam yu tedd ya ci suufa Sànnusi, daal ne ko: "Siré, foo may dalal?" Sëriñ Siré dafa tiit ba nee na Siré foo may dalal jooju da koy waxtu wu nekk di dugg ci xolam di ko fàttali, mu tiit mel na loo xam ne bu doon nelaw tey ba lool dugg ci boppam day tiit ci nelaw. Waaye mu daal di koy joxañ néeg bi. Sëriñ Tuubaa dugg ca néeg ba, Sëriñ Siré waaf ci bunt ba ne ko: "Billaahi wallaahi taala, néeg bi ak li nekk ci biir néeg bi lépp joxe naa ko àddiya, dootuma ci dugg." Sëriñ Maajoor Njaay jàpp ci loxol sëñ Siré yóbbu ko ci néegam, ne ko: "May itam néeg bii jox naa la ko àddiya." Ñu defal ñuy def jëflante lu rafet. Sëriñ Tuubaa dugg ci néeg Sëriñ Siré, Sëriñ Tuubaa daal dugg ci néeg Sëriñ Siré daal di toog ngir keroog mbégte ma Sëriñ Siré bég, mbég mu méttee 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 métti métti, mbég moo xam ne kenn mënu ko wax. Sëriñ Siré, Sëriñ Tuubaa nekk na foofee ba weeru koor wa jeex, di 25 fan bañ wariwaat àllarba alxames, bañ wari alxames, koor ga dafa kaamir, alxames lañ wari, ajjuma, gaaw.
Ñetti fan, muy 28 di limu arafi Tuuba. Mu jógee nag Sànnoosi, booba la daal di jógee Sànnoosi. Waaye ci diggante boobu, ci biir weer woowu, lu baree bari am na fa. Ci biir weer woowu lu baree bari am na ci biir Sànnoosi ci nekkuk Sëriñ Tuuba. Dégg ngeen ci woyi Sëriñ Moussa Ka muy wax naan nganuk Sëriñ Siré Lo ga fa Sànnoosi, mënee su ko xibaar si waa Urosi. Bëy ak xar ak nag ak gëléem la daa rax, daama ko dampeel ndaam ya baata may dox. Muy ngan goo xam ne bu ñu xëyee xar yi, nag yi, gëléem yi, lépp da daan ñëw. Mbooloo mi di jóge fu nekk di ñëw di fekk ci Sëriñ Siré ci Sànnoosi. Kër gi tàmbalee riir. Bu ñu xëyee bu ne dañ takkum néeg sàkket mu wër lépp, néeg ba ña ca mën a dugg dugg fa, ñu wutiwaat beneen néeg bu subaa. Ba lim fa am néeg yu toll noona am na fa, waaye mbooloo mu toll noona fekk ko fa. Ay kilifa di ñëw di ko fa fekk. Bokk na ci Sëriñ Ibrahima Diop Almasariyu, bokk na ci Sëriñ Jéeri Waadaan, bokk na ci Sëriñ Paate Sarr, bokk na ci man mii sama maam Sëriñ Modou Maxtaar, bokk na ca mag ñi nga xam ne ñooy magi ndaam ñi, waaye bokk na ca itam ñu jóge woon Kënin Njob ak ñu jóge woon dëkk yooyu yëpp, ñu jóge Njiñaax Faal, ñu jóge feneen, ñooñu yëpp doon nañ ñëw di fekk si Sëriñ Touba foofee ci Sànnoosi. Bis bu set mbooloo mi di gën di bari, ñuy bernde, ñëpp di lekk di naan. Waaye ci diggante boobu nag ci la Sëriñ Touba am lu bari lu mu fi feeñal, ndax da daan def bu xëyee topp li nga xam ne mooy gannaaw dëkk bi, ŋàbb kurus, der bi ak téere bi, dem ba ci fenn mu jullee fa yoor yoor, def fa ay ñaan, wëlbatiku dellusiwaat ci biir kër gi ba tisbaar, mu julli ci jàkka ji mu fi defoon, muy jàkkay boppam, jàkka joo xam ne moo ko fa taxawal di fa julli. Fa la daan jullee waxtu yu juróom ca jàkka jooju. Waaye tànn na fa juróom-ñaari jullikaay yi wër Sànnoosi, te Sëriñ Tuubaa fu mu jullee ñaari rakkaa jàkka la, fu mu naa fillaa rek jàkka la, fu mu naa fillaa nag. Kon am na fa juróom-ñaari jàkka yoo xam ne naa fillaa na ko mu wër Sànna. Am na jàkka joo xam ne ci la daan jullee waxtu juróom, moo ko fa sos. Waaye am na ku ñuy wax Ibra Ngoone Jeey, bi mu noppaloo sëriñ bi moo rëdd ay armeel rob ko fa, ba xam la ca lu bari ci ay kéemaan. Woon leen sax ne leen nag Ibra Ngoone mii de lu ko fekk fii bu dekkee bis penc dana ko dugalaale àjjana. Kon armeel yooyu sëriñ bi moo ko fa rëddal boppam. Jàkka ji Seex Saalihu tabax tey juma, Sëriñ Tuubaa moo ko rëddal boppam. Juróom-ñaari jullikaay yi fa am, Sëriñ Tuubaa moo ko rëddal boppam. Bisub julli ga, bisub korite ga it, Sëriñ Tuubaa rëdd na fa barabu jullikaayu korite foofa ca Sànnoosi, fa la jullee woon korite ga, te yu bari amaat na ca biir. Ba tey ci biir weeru koor woowu, bi ñu demee ba nga xamee ne nii bisub laylatul xadar ji ñëw na, bisub laylatul xadar ñëw na, bisub keroog lu rëy am na ci kéemaan. Doon nañ jàng xasida, Sëriñ Modou Lo Codé Sène ànd ak Sëriñ Ablaye Ndiaye ak yeneen ñu bari ci mag ñi, ñuy jàng ay xasida Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa bég ba mujj mu tudd Yàlla, tudd Yàlla gu diis, ba mbànd yi Sëriñ Tuubaa bu masaan di wax kubéeri ndaa yi di yëngu, mbànd yi di riir. Sëriñ Tuubaa tudd Yàlla ne lii de fii laa ko mas a gise. Mun ki rek nakkiir topp leen ba toog ci asamaan su mujj sii di jàkkaarlu yéen di leen xool, fii de ku fi nekk xàmmee nañ la. Moo tax keroog la Sëriñ Moussa Ka di wax naan te laylatul xadar ja Bàmba naa leen munkir ak nakkiir xàmmee nañu leen. Loola keroog bis laylatul xadar la. Ah, mel na it sax boobee ca laylatul xadar ja ba ñuy jàng ba mu yàgg, sëriñ bi daa tudd Yàlla ne ku ko ci mën a tungoom na jóg tungoom ko. Sëriñ Masamba Gëm Njaay jóg tungoom sëñ Modou Lo. Tungoom ni ma koy waxee rek mooy teg nit ci sa loos, ay tànkam di lang ci sa dënn, te ci ñaari loxo yi muy jàng xasida, muy wër barab bi.
Ba muy wër barab bi ba mu yàgg la sëriñ bi ne génn leen, ne wàccee ko, ñu wàccee ko. Mu ne noonu yi laa bëggoon ngeen séen ko moom mi jàng xasida. Kuy jàng xasida ñëpp dañ laa war a teg bët xool la, waaye waroo ne ndott fi suuf, dangaa war a ne ca kaw nit ñi seen la, xam ne yow mi yoway jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa, yoway jàng sama xasida yi. Loolu la daal di wax bésub keroog. Wax nañ ne ba ñuy jàng xasida sëriñ bi moo doon jógal boppam, yor ay butéeli laj ko lañ di topp nit ñi di leen ko sotti, di binni muy riir, mu yëngu yëg ko ci yaramam ba ñëpp xam ne sëriñ bi am na tey fu mu toll. Ci biir nekk googu waxoon naa leen ne leen am na kilifa yu ko fa fekk. Foofee la sëñ Ibrahima Diop Mas Ariyo amoon borob 500, borom boobee diis lool ci moom, mu jaar ci ay kilifa yu bari, duñ leen tudd donte am na ñuñ ci xam, ngir doon sàkku ñu dimbali ko ci. Ku ca nekk wax ko la nekk fa yow, gàntaloo ko, waaye danga ko wax li nekk fi yow, ndax booba ku ne xam ne téeméer ñi ko am bariwut, waxuma laa nag lu toll ci 500, waaye booba it baatin yi bari na, ba doon nañ ko wax ne ko amu fi de, waaye mën nañ laa jox loo xam ne soo ko defee xëñ na danga ko am. Kenn ko am na fi de, waaye xol bu ko joxee amu fi. Ku ca nekk am na ngànt luñ ko joxoon, waaye ba mu déggee ne Sëriñ Tuubaa ngi Sànnoosi la jóg àndandoo ak ña muy àndal wut si Sànnoosi. Kere ba mu dikkee nag Sànnoosi, booba waajuram sëñ Mut Jóob nga xam ne moo doon waajuram, ñoom ay xaadir lañ, waaye teewul nag bi mu jubee, bi mu ñëwee Sànnoosi, bi mu jubee dëkk bi ci la ko am ku ko woo di wax ne ana Cheikh Ibrahima Diop, ana Cheikh Ibrahima Diop, ana Cheikh Ibrahima Diop. Mu ne maa ngi nii. Am na it ñu ne bi mu siyaaree bay génn, waaye lu mën a xew nañ ko woolu mu dikk ci sëriñ bi, jaaxle lool ci ku ko wax sama tur. Sëriñ bi daa di ne ko Ibrahima Diop, Ibrahima Diop, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko leetar ba nga bindoon jaayante woon ko ak yonent bi ak saabaam yi, doon leen sàkku ci ñoom ngir ñu fayal la sa bor bi, jot nañ ci bu yàgg ca géej gi, waaye amaguñ woon jotug man koo joxeeguñ, waaye tey ji yemb na. Saako si yii tege bu ci nekk 100 a ngi ci, bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox, bii Aboubacar Sadiq, bii Omar ibnul Xataab, bii Ousmane, bii Aliou, muy juróomi yooyu. Daan ne ko bii nag ñun ñim jaar ci ñun te ñu am yéene defoon ko, ñoo la dox jox benn boobu. Daal di yëkkati juróom benni saako yooyee jox ko. Ca la daanoo ngir leetar ba mu koy bind ak fa mu ko bindee woon. Yëkkati nag loxoom yu teddee teg ko ci kanam sëriñ bi, jébbal ko boppam, moom Cheikh Ibrahima Diop Almasari. Foofu la jébbaloo ci sëriñ Touba. Waaye ci kaw noonu Cheikh Pathé Sarr mii bay na ba mbayam egg, mu yor xaalis boobee di ko wëndeelu, di wër, di wër, di wër sëriñ Touba, munu ko am benn yoon ba xaalis ba jeex, mu bayaat ba def ko ba mujj mu dem gànnaar toppi fa sëriñ bi. Waaye ca ba mu demee foofee la amee ndigalal jébbalu ci Cheikh Sadbu, mu ñaan wér du Cheikh Sadbu. Waaye bi sëriñ bi ñëwee nag Sànnoosi nag, bi mu dikkee Sànnoosi foofee la fekkee sëriñ bi, sëriñ bi xamal ko fu mu jaar fépp ak fu mu ko mas a laajtee rek sëriñ bi wax ko ko, ne ko nag kóllëre lañ la ameel, waaye wasila wa mooy Cheikh Sadbu. Walaa tax muy am kóllëre lool ak njabootam. Ñu ngi leen di siyaare sëñ Maodo Sarr may xalifa ba, ak njabootu Cheikh Omar Sarr, sëriñ Modou Guèye Sarr ak ñi bokkal ñëpp, njabootu Cheikh Aliou Sarr bu gab ñëpp rek, waa kër Cheikh Sadbu lañ ñu baax. Cheikh dee Calaw Seck fekk na ko fa bu nguraan. Sëñ jéeri waa daan bis boo xam ne nii sëriñ bi tiim na laax boo xam ne moom lañ ko doon toggal, sëriñ bi sëpp ca weem ñetti yoon ni jéeri waa daan a ngi fee, ñu ne waaw, mu ne moo ci war a def loxoom.
Door ko koo jox. Loolu moom lañ ko fa mas a gis mu ci kaw noonu rek. Ku ne xam na ne keroog bi nga xamee ne nii julli korite ñëw na, sëriñ bi dafa woo fare yépp ñu dem jullee korite fii mu def tey jullikaayu korite ba. Ñu julli ba mu egg. Keroog la wax ak ay mag ne leen sama korite gii de wute naag gëwoon ci baax fàlli ak gëwoon ci kib koosi. Fekk na gisoon nañ ca biir ñu naan korite baax fàlli ak kib koosi, sëriñ bi amul woon xëdd, amul woon muuru koor, amul woon kuy topp ci gannaaw buy naafila kenn du ko topp. Ba mu julli korite kenn toppul woon ci moom, xanaa gone guy ree ci gannaawam di ko reetaan, bu sëggee muy ree, bu siggee muy ree. Sëriñ bi jullee korite foofee, mu ne nag saa korite Sanusi moo fay ga woon ca baax fali ak kib koosi. Ndax wax na ne korite googee kat roofi xadd aflaha man zakka la Bàmba woy def muuru koor xadd zakka. Am na fu muy wax naan julleem nga wéet amul gisul geneen góor. Sëriñ bi jaar na fu ne, waaye nee na Sanusi korite googu wax na ne moonu dàqaloon aljana, ku weddi lii nga laaj ko góoru sànna. Korite gaanu dàqaloon aljana, ku weddi lii nga laaj ko góoru sànna. Egg na ci foo sëñ Musaa Ka di wax naan ca bisub korite ga Seex Bàmba ni naa leen mosali leen, lii mos la, lii mos la. Loolu danaa ci ñëw. Mos la mbir la mu rëy. Lan la? Mooy sëriñ bi dafa julli korite ba noppi dellu siwaat toog. Ba mu toogee nag ci la am ko sol lu weex dikk yor ak pal mu di tax def ca ndox, nuyoog sëriñ bi, jël pal googee jox ko sëriñ Touba. Sëriñ bi bàyyi ba mu jóg, mu ne lii di Jibril, kooku di Jibril la doon indi ndoxum àjjana ngir di leen ko nandal ci bisub korite gi. Nañ ma wutal ay naanukaay. Ñu dem wuti ay tax yu ndaw. Nettali naa ko keroog Touba TV, sëñ Mbay, ku ñuy wax Baye Mas, Baye Ablaye Ndiaye, nee na ma sama néeg booba ak yomba ngi fi boo xam ne daa meññi gàcc, yomb gu meññi gàcc, def ay tax yu tuuti yooyu pël yi daan natte soow. Mu ne ca laa daw di ko wat, di daaneel, ñuy dagg, borom paaka yi di dagg, di ko kuppati, xoos xoosal ko, ñu di ci def ndox di naan. Nee na kum jox koogu ndox ne la mosal ba àjjana, lii mos rekk la. Loolaa waral ne mosali leen, lii mos la. Ba nandal ca lu mat 400 góor ca bisub korite ga ci liitarum ndox, te taxul ndox ma jeex. Kon Sëriñ Tuubaa wane na foofa kéemaan ci bisub korite ga, muy lu yéeme loo xam ne lam waxoon ci bisub korite googu moo fay gawoon ca baax falli ak kib koosi. Loola ñëw na tey ci korite googu di korite Sanusi. Loolu am na ca. Xam naa damay tënk di wéy rek ndax damay bañ waxtu bi sori, ndax dañoo nekk ci waajtaay te fi mu ne léegi rek dog naa wakaal boo xam ne am na ku ñëw ngir bëgg am yuñ doon leeral ci lu mel ne ay sëfoor ak yooyu. Waaye nag lu mu gaaw gaaw rek dinaa jéem a gën a tënkaat tuuti. Li may dugg nag mooy ndax Sanusi sëriñ bi bi mu fay jóge dafa jóge rek sempiku rek dem? Déedéet. Sëriñ bi bi muy jóge Sanusi, wala sax ñu dellusiwaat ci biir nekk gi, ci biir nekk googu am na bis boo xam ne dañuy togg ba mujj matt mi jeex. Ba matt ma jeexee nag ñu ne sëriñ Siré matt ma de jeex na. Sëriñ Siré dafa tëb tàmbali di buur sàkket yi, di damm xer yi, di sànni, naan buddi leen xer yi, buddi leen xer yi def ci taal bi, buddi leen xer yi na dem ci taal bi. Sëriñ Touba nekk ci biir néeg bi, wéeru ci lal bi, daal di bien ànd ak lal ba, daal ni cëy pas-pasub Siré kenn yoru ko, pas-pasub Siré kenn yoru ko. Déggal ma nga naan buddil xer yi ba mu ñetti yoon. Nee ñu lal ba sax jot naa naay ànd ak sëriñ bi. Loola Bokk na ci seede bu mu ko seedee loon pas-pasam. Ba ca des mooy mas naa wax ne Siré de ñaan naa Yàlla ngir ma amoon ci ay Siré yi Siré Siré, waaye sama borom gàntal ma ne ma meen kenn nga ci mën a am, kenn nga ci mën a am. Mu wax ne itam Sànnoosi bi ma fa nekkee suufus njaareem soññ na ma ngir ma dellu si njaareem, waaye bu fekkoon te ne tey sama coobare rekk la woon, Sànnoosi laay def li des ci sama dund. Loolu bokk na ca kéemaan yi. Mu delluwaat wax ne Sànnoosi rek laa mas a toog weer wala weeru manqué tuuti ndawal tubaab fekkuma fa. Loola ma ngi ko waxoon sëñ Balla Coro ne ko kuñ jàpp, yéen ñi dégg nasaraan, kuñ jàpp ba tuddatuñ la nu muy tudd, mu ne ko libéré, mu ne ko loolu Sànnoosi laa ko amee. Nekk naa fa weer tubaab fekkuma fa, nii bankal néewuñu ma tàllalal, néewuñu ñaataay dugg, binduñu maasuñu, fekkuñu ma fa, taxawuñ fa. Loolu Sànnoosi rek laa ko mas a amee. Kon loola bokk na ci yi gënoon a neex sëriñ bi foofee ci Sànnoosi. Ba ca topp moo di ba mu fay jóge wala ci biir ba mu fay nekk la ko sama borom xamal ne ko li nga jële ci géej gi na nga ko denc fii, na nga ko denc Sànnoosi. Mu daal di koy waxanteeg sunu borom, sunu borom nangul ko ko, mu denc ko Sànnoosi. Danaa ci ñëw nag ca kanam bu ma toppee yoon wi ba dem Daaru Salaam, foofu lay gën a leere ji. Ndax bi mu ko fa woccee da ko dénk sëriñ Siré. Sunu borom moo ko xamal ne ko wutal jëmm joo xam ne dina ànd ak malaayika yi di la séddaleel sa añ bii, ndax ku faatooti nekk ci bàmmeel ba keroog bis penc la la fa fekk Sànnoosi lay jóge, yor yoru àjjuma lañ koy jël di ko séddale ñi nekk ci barsàq ba bis penc ñu ubbi mànga seenu bayti ràmm. Loola nag Sëriñ Tuubaa ñaan sunu borom mu may ko mu def ko muy Siré, ndax wax na ne Siré sell na, am na pas-pas, mën naa ànd ak malaayika yi séddaleel ko añam, te bu noppee àndaat ak mbokkam di liggéeyam liggéeyam. Loola Sëriñ Tuubaa ko waxoon. Ba tax mu ne denc naa li ma fi li ma jële woon ci géej gi, denc naa ko Sànnoosi. Bis ni ki tey ku faatoo te nekk ci bàmmeel lu la fa fekk Sànnoosi la. Waaye nag def naa Siré muy malaayika di ànd ak ñoom di ko séddale, bu noppee àndaat ak mbokkam. Ba ca topp itam liggéeyloo na ko ci yu baree baree bari, yu baree bari yoo xam ne dinañ ci ñëw. Waaye ci biir loolu, loola moo waral tey ji denc Sëriñ Tuubaa bi nekk Sànnoosi. Nga xam ne tey àjjuma ju nekk masoon nañoo am benn waay bu ñëwoon daa wéradi, ngi dëkkoon Ndaamu Moor gi ma dëkk, mbokk la ci man mu ma jege, ñu wéradi, mu ne daa wéradi wéradi xel, waaye musta am bisub yoor yoor àjjuma, bisub àjjuma yoor yooru àjjuma gum demul Sànnoosi, dugg ca barab ba nekk fa ba génn, yor xobi daqaar yu bare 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 bari, ŋàbb ko def ko am mbuus, te kum dajal comp ci ne la am sa wàll ci séddale bi. Te booba ku wéradi lañ ko tegoon. Biñ demee nag ba xisa bii génn lañ xam ne ndekete moom daa bokkoon ci séddalekat ya. Séddale boobu nag la koy firndeel mooy sëñ Mahmoud Mbegere day suñ borom won na ko ko. Daan def yor yor bu ne moom it mu génn ci Daaru Musti toog di julli, ba bis mu gis ay picc yu bari jóge soowu jëm penku di riir. Mu tudd Yàlla ne waa picc yi jóge penku jëm soowu mooy ñan, mooy lan? Ñu ne ko ay picc ma cëppeelu ne ko malaayika lañ. Mu ne ko malaayika yi jóge soowu jëm penku xanaa addunaay tukki? Déedéet. Mu ne ko déedéet, nun malaayika lañ yuy séddale liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk ci barsàq. Man mii maay Siré, maa ko jiite. Daanañ la fi romb waaye daa woonu gis, tey la la Yàlla baaxe nga gis na. Sëñ Mahmoud ne ko yow de sama mbokk nga te noo bokk kër gi, nang ma beral loxo. Sëriñ Siré nangul ko loola. Ba ca topp itam mooy sëriñ Masamba wax na ne daa am guddi goo xam ne dégg na ak simu xumb ku binni ca kaw yuuxu xaacu. Ba setee ñu ñëw wax ko Sëriñ Touba di ko ko laaj, mu ne leen Siré day def ku ñu rob Touba te nekkoo fi, bokkoo ci, mu génnee la.
Ku ñu rob feneen te nga bokk Touba dana la jëli. Bii nag da doon lonk di indi di jël di sànni ba yaramam tàng mu xaaju, ma ne ko déedéet. Loolu moo waral Siré ñu xam ne kon loolee firnde la ca. Ba ca topp itam dikkaat mooy sëriñ Mor Barama Guèye bu Kalsaan, ba muy génn àdduna sëriñ Touba ko xamaloon ne ko Mor Barama saw fan day bëgg a mat, waaye dinaa la booleeg Siré, danaa la booleeg Siré mu yóbbu la, ndax dama laa yërëm ci mettitu dee. Siré lay jël si, waaye nag yërëm naa la ci maru sukuraat ba booy dem ci taw ngay dem. Wala sëñ Mor Barama sunu borom sëriñ Touba moo ko waxoon ba mu demee këram dajale ay nit di wàccee ay kaamil di teeru lool yi, ci la sëriñ Siré egsee ci biirub taw. Ba mu duggee ci néeg bi, ba mu toogee ab diir, ci la sëñ Mor Barama wàcc ab liggéey. Sëriñ Touba nag bi muy jógee Sànnoosi bàyyi na fa bagage yu bari, daqaar goo xam ne dañ daan jàmb daqaar ji di ko sotti, daqaar goo xam ne dañ daan jàmb daqaar ji di ko sotti ba doom ya des fa sax fa di daqaar di meññ noor ak nawet. Tey ma nga ca Sànnoosi, doj wam daan teg tànkam di ko di ci jàpp ma nga ca Sànnoosi, satala yam daan téye di ca jàpp ña nga Sànnoosi, gaal yam fa indi woon ña nga Sànnoosi, butéel yam daan def warga ña nga Sànnoosi. Ci liñ mën a gis, yi ca des mënuñu koo gis. Lu bare nga fa te ñëpp ña ngi koy ziyaare ak yeneen. Xam naa sëñ Mbay ma ngi may signalé, ma bàyyiwaat ko tuuti ba xam fan la bëgg ñu dugaat fa. Des na nag ci barkeelu yi am Sànnoosi, des na it ci yoon wi, ndax toppaguñu yoon wi keroog ba mu xëyee sànn ba nit ñëwee Daaru Salaam.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Abdourahmane. Xam naa dama lay bàyyi nga tëj rek, bu ko defee incha allah dinañ jàpp beneen jataay bi, bu ko defee nu def ko deuxième partie, ndax yaakaar naa sëñ Jili Mbàkke am de mi ngi nuy xaar, war a ànd ak sëñ Gana Messere ak sëñ Abo, ñoom it waxtaan woo xam ne moom lañ war a def foofu ci Madiana, te daa mel ni ñoom it seen waxtu jot na. Kon dama lay bàyyi rek, bu ko defee sëñ Abdourahmane nga joxe kàddooy tàggatoo, incha allah dinañ jàppaat deuxième partie bi, gën koo yaatal ci bokk yëpp incha allah.
Waaw, kon dafa mel ne daanaka liñ ñu cërale woon ci waxtu wi dafa bëgg a mat. Xanaa rek kon ñu daal di départ rek ànd ak sëriñ bi. Bi mu jógee Sànnoosi ci gaaw bi, ci la daal di ñëwee nag Njàng Jaw, jullee fa timis ak gee ci kër góor mag jaw, jóge fa ñëw fanaan si Makka Samba Baabu. Ndikee it foofa la nekk, la fanaan ba bët set, mu daal di xëy. Mu xëyee it dafa daal di jóge foofa daal di dem fa nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, muy ñeenti fan ca koor ga. Mbàkke Kajoor nag nekk dëkk boo xam ne ku ne xam na ko. Ma sëñ Ibra foofa la nekkoon. Ku ne xam na ne yenn la ci dëkki Sëriñ Tuubaa yi, waaye yenn la ci dëkki waajuram wa, yenn la ci dëkk yi nga xam ne ku tudd yoonu murit war ngaa tudd foofu nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor. Loola it moo tax fa mel na it bu ñuy xool ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, ñetti fan la def Mbàkke Kajoor. Ba mu fa defee ñetti fan fa la doora daal di jóge fa nag dem kër Masamba. Bi mu demee foofa jóge fa dem fa nga xam ne mooy ñaaxal Silla, def fa 12 fan, door faa jóge dem kër Mandumbe. Ba mu fa jógee nag ci la daal di ñëw Daaru Salaam ci kër maam Cheikh Anta Gaawaan. Ba mu dikkee nag foofee la yëf yi lii may wax nii foofa la leere, ndax bi mu dikkee ba kër maam Cheikh Anta dafa toog ba ca guddi, mu ne Cheikh Anta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko war ngeen sant Yàlla, mu ne ko sant nañ Yàlla. Ba muy ñetti yoon mu ne ko li ma doon wuti lépp am naa ko, waaye sama borom ma ngi may wutloo ab dencukaay, waaye dencukaay yi laa lay wax sart yi. Maam Cheikh Anta ne ko bisimilah, mu ne ko dëkk bi ma koy def askan wa ko sanc 60 yu mokkal alxuraan da ca yomb, waaye askan wi ko sanc kenn du ca masa falu buur, waaye dëkk ba it buur dafa masa fetal bal, wala bu fa fetalee bal folli ko. Maam Cheikh Anta ne ko askanu ndaam la, ndax Abdou Karim Lo bu ngaabu de wutloo woon nga ko 60 yu mokkal alxuraan.
Ngir ñu bindal ko kaamil. Ñu bindal la kaamil diggante Kajoor ak Bawol, mu ne la jërul dem Kajoor, ci Bawol rek laa koy wute. Kon yomb na ci Ndaam. 60 yi mokkal alxuraan ci askanu Ndaam, Bawol rek la ko wute woon. Mu ne ko xaw ma buur bu sant Loo, te itam benn buur moo fi mas a fetal ay bal ca Ndaam, te bañ ca jógee 3 fan lañ la ca teg ñu rey ko. Kon loolu mooy Ndaam. Mu ne ko yow Seexanta ak Masamba Mandumbe Ibra Faati, da ngeen di ñoo xam ne bëgguma def ba noppi ngeen naan da ko waroon a def Mbàkke wala Mbusoobe. Sart yooyu la ma ci sama borom joxoon, moo tax ma dem Sànnoosi, def naa ko fa ba ñëw. Bis ni ki tey dénk naa ko Siré, Siré dana ko séddale, dana ko teg ci yoon. Loola kon mooy yoon woowa nga xam ne moom la demoon Sànnoosi. Sëñ Siré nag noonu la nekkee ak sëriñ bi ba sëriñ bi defoon ko jawriñ, ba mu fa jógee mu ñëw Njaareem, fekk si sëriñ bi, nekk ak sëriñ bi ci Njaareem, mu di ko jox bunt yi, di ko tàlloo làmp yi, di ko tontuloo. Am na sëñ Mbàkke Busa def na ci way yu bari, waxtu wee jeex, waaye way yu bari la ci sëñ Mbàkke Busa def ci loo xam ne keroog ba nga xamee ne ñëw na foofa, nee na moo daan taal làmp yi ci kër gi, moo daan tontu ñi dikkoon ci sëriñ bi ci làmmiñu arab wala ci làmmiñu wolof. Waaye keroog ba mu génnee àdduna dana toj-toj bu mag am na ci màbb ci yoon loo xam ne lu rëy rëy la, wax ca lu baree baree bari. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal sëriñ Samat mu yàgg fi, waaye sëriñ Baye ñu ngi lay sant. Xam naa lii reguma sa vocal yi, bu jaree dellu siwaat rek ñu kii, bu fekkee ne itam noonu la itam ñu tàggootoo ñëpp rek di ñaan lépp luñ ci wax rek su dee noonu yàlla nañ ko suñu borom boole, lépp luñ ci juum yàlla nañ ci amum jéggal, te ñi koy dégg it yàlla nañ suñu borom jéggal. Lu baax rek lañ ci bëgg, niñ ko gëstoo it noonu lañ ñu ko waxee, noonu lañ koy nettaleewaat. Lu ci nekk rek ci mag lañ ko jëlee, du suñ xalaati bopp. Abdourahmane Lo moo leen ko doon defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu xam ne njaq soo suñu gis mooy njaq si sëñ Abdourahmane di wax ci biir waxtaan wi. Ndox ma sëñ Tuubaa doon barkeeloo ca Sanusi, ndox moomu nga xam ne moo fa des moo nekk ci njaq soosu nekk ci barab bu sell boobu di Sanusi. Ba tey ji ndox maa nga fa, njaq si moo nekk noonu ngeen di gis. Ba tey itam mbokk yi, satala yooyu ngeen di gis ak barkeelu yooyu mooy jumtuwaay yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa doon jëfandikoo te bàyyi ko Serigne Siré Lo, mu nekk ay barkeelu, moom itam moo nekk noonu, nekk ci barab boobu di Sànna, moom ngeen di gis noonu. Ba tey itam garabu daqaar gi nga xam ne moom la sëñ Abdourahmane di wax léegi ci waxtaan wi, muy daqaar ji nga xam ne moom la ku tedd ki daan jëfandikoo te daa ko sotti fi barab ba yàlla dogal mu sax fa doon ak garab nekk ca Sanusi. Garabu daqaar gi moo nekk noonu, moom ngeen di gis noonu ci image bi. Jumaa ji ngeen di gis nag mooy jumaa ji nga xam ne moo nekk Sanusi, muy jumaa ju mag gi nekk Sanusi. Serigne Saliou Mbacké moo ko liggéey ci loxo boppam, barkeeloo ko ci jëmmi Serigne Siré ak barab ba nga xam ne sëñ Saliou daa wax ne nanguwut kenn dem ci mendam, moom rek ko liggéey. Ku mas a indi addiyee sax sëñ Saliou danaa nan ko togg ay ñam jox ko ñay liggéey liggéey ba ñu jëfandikoo ko, waaye jumaa ji nañ ko bàyyi ma liggéey ko barkeeloo ko. Jumaa ji Serigne Saliou ko liggéey lépp ci ñaqam ba mu noppi, mooy jàkk ji nga xam ne moo nekk Sanusi, du jumaa ju mag jooju. Teen bi ngeen di gis nag bokk yi mooy teen bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Sarr Diagne bi mu seet see sëñ Siré Lo ba muy dox ba tolloog fii teen bi ne dana ko fii de gis naa fi bëtum ndox boo xam ne sama sang ba naan na ci, muy sëñ Tuubaa, te jëfandiku na ci. Serigne Siré samp fa bant ba mu ko gungee ba dëpp, daal di woo njaboot gi ñu ñëw, mu daal di ñaan tofli ci ne nan ko gas, ñu tàmbalee gas. Wax nañ ne bés bi ndox mi bënne ci la sëñ Tuubaa ak si Sanusi, ñu indi ko ci teen bi, ci la sëñ Tuubaa daa jëfandikoo. Kon mbokk yi, loolu mooy suñ émission ëttu Magi Murid yi tey. Ñu ànd nag mag mu baax Serigne Siré Lo, di ñaan suñ borom fayal ñu ko, waaye di sant bu baax tey gërëm Serigne Abdourahmane Lo mi nga xam ne kenn la ci njabootam te defal ñu waxtaan wu am solo wi, di ñaan suñ borom kàttanal la Serigne Abdourahmane te wéral la bu baax ci barkeb sëñ Tuubaa, ma nga mottali sa yéene ci kër Serigne Siré ci barke Xaadimu Rasuul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.